Commencé waat.
Asambalaxal ñu dellu ngewel, musique amul coow ni dong la. Mbalax ba mu neex fan si béggee, bu leen di sonal benn yow du mel ni la Yàlla noppi na. Bakkan mbalaxal ñu dellu ngewel, musique amul coow ni dong la. Mbalax ba mu neex fan si béggee, bu leen di sonal benn yow du mel ni la Yàlla noppi na.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu képp ku ñuy seetaan, di bëggee Ndeye Tall. Sama tur jarul ma koy rappelé waat parce que ñëpp xam nañ ma, ñu ma xam si Ndeye Tall, danseuse indo. Ah, affaire bi man lu ma ko gisee dama ko rafetlu parce que defe naa lii mosoon nañ ko fi def, xëy na peut-être Yàlla ba sottali ko woon, Yàlla tey la koy doog a sotti parce que mosoon nañ def fii casting. Mais comme que man nit ñi, man Indo Sénégal fii man la nit ñi gën a ràññee, man la nit ñi gën a xam. Affaire bi daal li may wax mooy nañ si na si ñëpp jàpp parce que tey bu ñu defee casting, def concours de danse, boole ci indo yi, te ñun du suñu culture, dañ ko bëgg rek. Yàlla def, Yàlla may ma ci loo xamante ne maa ngi koy sante suñu boroom. Na ñëpp jàpp, ñëpp ñëw. Affaire bi kenn bañ ci xaar sa bopp moroom daal. Def naa ñëpp si lañ war a mën a bokk. Nekk na loo xamante ne rafet na. Man daal Ndeye Tall maa ngi ñëw sama groupe, di ngeen gis loo xamante ne lu bees la, lu rafet, loo xamante ne sénégalais yi dinañ ko rafetlu, indo yi sax nekk au fële indo suñ ko gisee dinañ ko rafetlu. Voilà, loolu mooy sama participation.